Imaam yëpp ak fu ñu mënti nekk. Nuyu naa kilifa diine yëpp ak fu ñu mënti nekk. Mel na ni tamit bu ma nuyoo Sénégalais yi ak Sénégalaises yi fi ñëw julli si, mel na ni nuyu naa Sénégalais yëpp jóg tey dem julli ji ak fu ñu mën di jullee ci biir Sénégal ak ci biir àdduna bi. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Gannaaw bum ñu mayee ñu jóge ci xat-xatu élection yoo xam ne xëy na ñun ñëpp ci njëlbeen tiitoon nañu ci, waaye ñu dugg ko ci weeru koor, génn ko ci weeru koor tamit. Di ci sant Yàlla bu baax ci ñu nu mayee ñun ñëpp Sénégal, ndax Sénégal moo ko moom. Ndam li nga xamante ne doonte xëy na am na ñu amoon tiis ak njàqare, Yàlla may nañu ba ñu génn ci jàmm, am élection boo xam ne àdduna yëpp jaaree na fa gën a naw Sénégal. Loolu nag lu ñu ko may mooy ñaan yi nga xamante ne nit ñu baax ñi fi jiitu ñu ngi ko fiy ñaan guddeeg bëccëg. Ñaan yi nga xamante ne ñi fi nekk tey di naafila, di yokk seen ñaan, rawatina ci weeru koor gi, di zikri, di jàng ay xasida wala ñuy wasifa wala ñuy dem ci jàngo yi wala ci yeneen anam di ñaanal réew mi, di ñaanal waa réew mi. Ñu koy sante Yàlla bu baax a baax a baax nag, gannaaw bi xat-xat yooyu tombeeg weer wi nga xamante ne weer la boo xamante ne Yàlla def ci ful lépp loo xamante ne ñaan la te gaaw nangu ko lool. Di ñaanal ñi nga xamante ne nag ñooñu ma tudd noonu, muy kilifa diine yi, kilifa aada yi, muy Sénégalais yeeg Sénégalais yëpp ak fépp fuñ di nekk di ñaanal réew mi, di jóg guddeeg bëccëg, suba ngoon di ko def. Di leen sant ci ndax ñoom ñooy li téye réew mi ba nu ñuy jaaxle jaaxle jaaxle, ñaan yooyu rek mooy li nga xamante ne moom la ñuy mën a expliquer luy tax Sénégal du tabbi ci guuta. Waaye nag looloo tax tamit Sénégal ay nit ñu màgg, ay nit ñu baax yàgg fee dund, Yàlla wàccee leen fi muy xéewal ci réew mi, te ba fu ñu toll nii ñu nekk fi wéy di ñaanal réew mi ba réew mi alhamdulilahi rabil alamin am nañ loo xamante ne aduna yëpp moo ñu koy ñeewant, moo ñu ciy ñee. Bëggoon ko am te xëy na ñëpp amuñu ko. Bëggoon tamit balaa may jóge ci kilifa diine, kilifa aada yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy def loolu, sant bu baax a baax a baax nitu daara yi, sant bu baax imam ratib yi, ndax su ma tuddee imam ratib bu Grande Mosquée de Dakar, mel na ne tudd naa imam ratib bu mosquée jàkka yëpp ci biir Sénégal ak jumaa yëpp ci biir Sénégal. Waaye dafa am loo xamante ne ndam la ci ñun que doomu Sénégal yi yàgg di jóge fii dem jongante ji tari alxuraan indi ay raaya, te loolu ñoom lañ koy sante, quel que soit nag jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy am ci bu ñu dee jàngale alxuraan, di ko def ci ay nit, di defar nit ñi, waaye di def ci ñoom tamit xam-xam. Weeru koor nag da di weer goo xamante ne weerug cant la, weerug jàppalante la, weerug suturante la, te Sénégalais yàgg nañ ci jàppalante, yàgg nañ ci suturalante, te jàppalante googu la imam doon wax sànq ci xutbaam ne mooy li nga xamante ne moom la diine woote, te xëy na sax moo tax diine bokk na li tax diine jóg, ndax jàppalante boobu mooy tax ku am jafe-jafe doo ko yëgee ni noo ko war a yëgee, ndax xam nga ne am na koo xamante ne mën nga weeru ci moom ba mu sedd ci yow wala mu oyof ci yow. Di ñaan, di ñaanal Sénégal, di ñaan Sénégalais yi tamit ñu ñaanal Sénégal, continuer di ñaanal Sénégal, ndax fii la ñu am, amuñu feneen. Bu metee fii la, bu neexee fii la. Lu ñuy sàkk muy suñu njaboot, fii lañ koy sàkki. Niñ ko jàppee nag ay nit teg ko ci suñu loxo ci jàmm, noonu la ñu war a jëlee tamit. Te waxuma président de la République rek, waaye Sénégalais yi fiy dund yëpp dañoo war a Sénégalais yi ñiy ñëw ëllëg ñu liggéey lu tax bu ñu ñëwee ñu xam ne Sénégal gi génération ba génération ku ci nekk def nga ci sa wàll ci jàmm ak jàmmal ba joxe ko ci leng, joxe loxo yi ci, joxe ko ci yeneen loxo ci jàmm. Ñooñu continue tamit di jàmm, di dox jàmm, di wax jàmm, di def jàmm pour Sénégal yi fi nekk yëpp mën a am jàmm. Kon maa ngi baalu ñëpp àq, ñi ma xam ak ñi ma xamul, ñi ma tooñ ak ñi ma tooñul sax. Di baal tamit, di baalu tamit ñëpp ñi nga xamante ne tooñ naa leen ci li ma yëg ak ci li ma yëgul. Di baalu sax ñoo xamante ne tooñuguma leen, te di ñaan Yàlla mu boole ñun ñëpp baal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.